Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Waaye mbokk internet yi, tës xalaas ma waaru la ñuy dooree ak histoire bi. Lii nii benn soxna moo ko fi daal di jottali. Nee na xale bu jigéen bi rakku yaayam dafa am doom. Nee na bi rakku yaayam amee doom, nee na rakku yaay ji am ay seex. Léegi bi rakku yaay ji amee ay seex, nee na yaay ji ndeysaan ci bëgg lu rafet ak bëgg a jàppale rakkam, daa di jël doomam bu jigéen ni ko demal sa kër tante diw nga jàppale ko ci seex yi, nga koy bootle seex yi ba ci kanam. Ndeysaan xam nga rek dafa am mag yu jigéen yoo xam ne dañu baax ndeysaan, dañuy uuf seen rakk yi comme rek ñoom ñooy seeni propre yaay. Nee na bi mu jëlee doomam yebal ko kër rakkam bu jigéen pour doomam jàppale rakkam bu jigéen bootle ko ay seexam ba ci kanam, ndax ku ne xam na ne seex buy doogu juddu day compliqué. Nee na xale bi dem fa ci tantam bu ndaw di ko bootle ay seexam. Nee na mbokku internet di ndekete tanta ji su génnee wala tanta ji bu dee am na soxla génn boot benn seex bi jël beneen seex bi bootal ko xale bi. Nee na tanta ji am na benn rakku jëkkëram bu nekk ci kër gi. Rakku jëkkëram bi bu fekkee ne tanta ji génn na bàyyi xale bi ak benn seex bi, xale bi yeetal benn seex bi ba mu nelaw tëral rek, nee na rakku jëkkër ji day ñëw ni ko tëddal ma violé la far force. Nee na yemu ca kër gi ñu jàkkaar lool am na tamit beneen xale bu góor bu fa dëkk. Nee na rakku jëkkëru tànta ji ak xale bu góor bi dëkk ci kër gi jàkkaarloog seen kër gi, rakku jëkkëru tànta ji day dem woowi xale bu góor boobu. Bu fekkee ne dem nañu ba yër ba xam ne ñoom ak xale bu jigéen bi kese ñoo nekk ci kër gi, ñu ñëw ñoom ñaar ku nekk yor paaka, ñu tiim ko ne ko tëddal. Bu tëddee ñu violé ko, après pare menacé ko ak paaka yi ne ko boo ko waxee dañ lay rey. Nee na ndekete xale bi li mu nekk foofu di bootle tànt ji yépp, ñaari xale yu góor yooyu ñu ngi sëgg ci kawam. Dippi nee na ci weeru koor gi lañ ko commencé, ndax nee na tànt ji ci weeru koor gi la am doom mu ñëw fa. Nee na dippi ci weeru koor bi lañu commencé, xale bi su wéetee ñu tëdde ko, wala guddi bu ñëpp tëddee moom ak xaritam boobu mu jàkkaarlool kër ñu ñëw génne paaka menacé xale bi ne ko nañ lay tëddee far force te boo ko waxee ñu rey la. Nee na xale bi ndekete ndeysaan mi ngi ci kër gi di bootle tànta ji, mais mi ngi dund souffrance boobu. Nee na xale bi nag danga koy xool rek nga xam ne yaa quelque chose, mais xam nga parfois doo mën a deviner yenn yi. Nee na xale bi dëkkee noonu dëkkee noonu mbokku internet yi ba vendredi bi passé. Nee na xale bi toog, xam naa xale bi muñ ko mënatu koo muñ, ndax nag amul arrêt. Bu kër gi di wéet ñuy song ñu koy song, moo xam guddi moo xam bëccëg. Te wax dëgg fa Yàlla tante ji aussi moom it day doxi ay soxlaam, da koy bàyyi ci kër gi mu bootal ko benn doom mu doxi ay soxlaam. Nee na xale bi nag bi mu ko muñee muñ ba vendredi bi passé, nee na xale bi toog rek ndeysaan daa di yëngal bopp daan ne ay man sama àddina dina yàqu, sama àddina dina yàqu, sama àddina dina yàqu. Nee na tante ji ne ko waa yow lan mooy yàq sa àddina? Lu yàq sa àddina lu xew? Nee na mu ne ko sama àddina dina yàqu. Nee na mu toppoo rek sama àddina dina yàqu. Nee na tante ji nax neexal xale bi naan ko sama àddina dina yàqu. Nee na tante ji ne ko waa léegi xaaral ma wooyu sa yaay mu ñëw mu jàppale ma ci li tax nga ne sa àddina dina yàqu. Nee na tante ji dem woowi yaay ji, yaay ji ñëw ne ko diw lan la? Sa tante nee na suba ba léegi yaa ngi répété même mot, sama àddina dina yàqu, sama àddina dina yàqu. Nee na waxul. Nee na yaay ji nag téye ko. Xam nga yaay bu ne moom xam nga nooy tojee sa bopp jinnaxu doom. Nee na yaay ji di ko naxtaan, di ko naxtaan, di ko naxtaan ba mu wax yaay ji dëgg bi. Nee na mu ne yaay ji sama àddina dina yàqu ndax ba mu fi ñëwee ba tey weeru koor ga ba tey diw ak xaritam bi diw kër gi ñu jàkkaarloo la dëkk dañ may tëddee. Saa yu sama tante génnee wala guddi ñu xool occasion boo xam ne xam nañ ne fii mun nañ maa def liñ may def, sama tante du yëg, jëkkëram du yëg, ñu def ma ko te à chaque fois paaka lañ may menacé. Mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi wax na loolu, ñu dem ci goro tantam bi, parce que ki koy violé bay woo xale, bay woo dëkkandoom pour dëkkandoom jàppale ko ci viol bi. Xanaa nag mbokku internet di Sénégal job doy na waar léegi. Léegi viol sax danga ciy wut ndimbal.
Dem wuti sab xarit, ngeen jàpp doomu jàmbur, mu ñëw seen kër di boot la si tàntaam, nga koy violé, di wuti ku la jàppale ci viol bi, yéen ñaar ngeen sëkkatoo ko. Nee na noonu ñu wax ko goro bi, goro tànta bi moo jur xale bu góor bi jëf-jëf ji. Nee na goro tànta ji daal boolewu ci wax, wéet ak doomam, ne doomam dawal. Mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Yow sa doom jëf-jëf ju ñaaw, yeddoo ko, sukkoo ci tànk ñi mu def nga jéggalu, ah, ba pare nga ne lu ngeen ko teg mu tegoo ko ndax moo ko def. Genre wax yooyu sax mun na daw yaram ba ñu jéggal ko bañ koo porter plainte, waaye yow defoo ko. Wéet ak sa doom naan ko dawal. Waaye soxna si indi histoire bi nee na loolu bettu ko, ndax goro bi dafa musa bañ tàntay xale bi, maanaam ki fa sëy ba am fa ay Seex ba xale bi ñëw fa pour jàppale Seex bi. Da ko musa bañ, ay wax yu ñaaw rek lay teg ci kawam. Nee na moo tax bi yëf yi éclaté, xale bi wax yaayam li xew, ñu wax jëf ji. Nee na goro tantam bi dafa wéet ak doom ji ne ko dawal, dawal bala ñu laa tëj, ndax xale bi fi mu ne lim la accusé nii, bu ñu xoolee muy dëgg nañ la tëj, dawal. Nee na waaye mbokku internet yi, la ndeysaan théâtre kat ba waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm rek, néeg bu amul fenêtre baaxul. Waaye sàcc ñay yomb na, waaye lakk koo jafe, waaye wala tamit ñu ne lakk ñay yomb na, waaye wëlbati koo jafe. Ah, violé bëgg a daw, foo daw jëm? Nee na bi muy daw, Yàlla def ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee, ñu daal di koy defeere. Nee na actuellement nii moom defeere nañ ko ca région ba leen gën a jege. Nee na dëkkandoo bi tamit xam naa dafa teel a yëg yëf yi daal di daw, waaye moom it daw bi génnewu ko ci. Nee na ñoom ñaar ñëpp actuellement ni mbokku internet yi jàpp nañ leen ba yóbbu nañ leen ci ca région ba leen gën a jege, ca prison région boobu ñu nga fa. Waaye nee na léegi nag problème bi lii la mbokku internet yi, luy problème bi ba tax mu indi ko tës xalaas maa waaru mooy xale bu jigéen bi seen waa kër ñàkkuñu noonu, maanaam xale bi ñu violé wutal nañ ko avocat. Waaye nee na ñaar ñi nga xamante ne ñoo sekk xale bi doon ko violé, kenn ki xawma nag ndax rakku jëkkëru nopp, d'après ni mu waxee kon dëkkandoo bi la, dëkkandoo bi la. Ndax nee na dëkkandoo bi ki nga xam ne moo doon jàppale beneen xale bi, moo doon jàppale rakku jëkkëru tantam bi ñu koy violé, kooku ñooñu dañoo am doole, maanaam mooy famille yu am xaalis yooyu. Nee na nag depuis bi nga xamee ne affaire bi am na ba xale yi jéemoon nañoo daw, mais jàpp nañ leen. Nee na famille boobu nga xam ne dañoo am doole, ëppale leen doole fuuf xale bi, seen kër am nañu ay moyens ndax jël nañu avocat, mais nag keneen ki te ñu sekk kook moom, kooku dafa am doole, maanaam seen dëkkandoo bi xale bu góor bi doon wooyu pour mu jàppale ko ci viol bi. Nee na ñooñu nag seen doole jooju ñu am moo leen xaw a tiital, ndax nee na ku ne xam na ne dëkk bi xaalis moo dominé. Malgré violé nañu, mais ñoom seen alal ji lañu bëgg a jaay ba ñoom viol bi duñ ca tëdd dara. Léegi nag nee na demoon nañu démb ca tribunalu région boobu pour ñu taxawal leen, mais nee na affaire yi dañ koo renvoyé, maanaam daal affaire yi ñu ngi bëgg a def ay njuuj njaaj. Te nee na xanaa nag Sénégal ku ne xam na fi kaawu viol bu leer naññ boo xam ne amul sikki sàkka, borom lu mu dee dee dina tëdd ay at. Mais nee na d'après ni mu gisee yëfi niñ koy ruumandaatee, famille bi ki nga xamante ne ci viol bi la bokk te famille am doole, am na nu muy comprendre que ne xale yi naruñu leen a tëj lu bari. Nee na moom loolu la ñu tiit. Nee na beneen bi aussi gis nañ leen depuis bi nga xamee ne xale bi éclaté na dil bi, famille boobu ñu ngi dugg ci ay mystique, sëriñoo sëriñ ñu ngi koy indi pour xale yi bañ a tëdd dara benn peine, ba pare collectionné nag ay avocat pour affaire yi daal xale yi bu mu leen dikkee dara. Te xam nga ne fu ñu libéré doomu patron bi dinañ libéré waale rakku jëkkëru tantam bi nga xamante ne moo daa di sooxe violé bi ba woowi xaritam bu mu dëkkaale, te fekk xaritam boobu seen famille dañu am xaalis. Nee na nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jur xale bu jigéen bi nag loolu xaw na leen a tiital. Te nee na xale bi soo ko nee jàkk nga xam ne xale bi dafa am ay problème, ndax nee na xale bi affaire bi dafa mel ni lu yóbbu fit bi, dafa mel ni lu tiit. Nee na yaayu xale bi aussi dafa commencé di am ay njàkkare, ndax njàkkare bi mooy lan? Dafa ragal affaire bi affecté doom ji psychologiquement. Mbokku internet di, weeru koor ga ak léegi ñaata weer la? Yàgg na de. Est-ce que wari wuñu avril? Je pense avril lañu wari.
Avril ba octobre, ñaari góor sëgg ci yow di la violer, moo xam guddi moo xam bëccëg. Xale bi loolu mun na ko affecté psychologiquement. Nee na yaayu xale bu jigéen bi njàkkare boobu aussi jaaxal na ko, ak tamit kenn comme kenn ki fameem dafa am doole aussi, ñu ngi tiit yëf yi bañ a am correction, maanaam ñu bañ leen a tëj, te bu boobaa day gën a metti seen côté, ñoom ñi nga xam ne dañoo tooñ seen doom pendant des mois, di ko violer, di ko torturer. Léegi nag ndaw si indi ko, mu ne conseil la ñu bëgg. Ñoom ban conseil daal la ñu war a taxawal ba affronter kenn ci xale yu góor bi fameem di wane ne dañoo am doole, di dajale ay sëriñ, di dajale ay avocat pour xale bu ji góor bi ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, yaakaar na ne affaire viol warul yombee noonu. Mbokku internet yi, ak conseil la bëgg, conseil la soxla. Waaye mbokku internet yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Su ngeen ko waxee ba pare, ma wax leen âge xale yi. Man âge xale yi jaaxal nañ ma de. Man après nag ngeen wax ma xale yu am âge boobu ndax mun nañoo violer tamit. Xale bu jigéen bi 13 ans la am. Xale bu jigéen bi nga xamante ne moom la ñu indi woon pour mu bootle tantam bi, ñaari xale yu góor yi di ko violer, 13 ans la am. Waaye laaj leen ma ñaar ñu ko doon violer ñaata at la ñu am. Kenn ku ne ci ñoom 14 ans nga am, 14 ans, maanaam un an la ñu màggee xale bu jigéen bi. Waaw, mbokk internet yi, xale 14 ans su amee fitu di violer moroomam, daanaka koo xam ne 13 ans la am, ñu koy menacer paaka, nekk ñaar. Man kay maa ngi doog a comprendre lu tax xale bi wuti moroom renfort, parce que xëy na moom kese doonul woon mënal xale bu jigéen bi dara, ndax xale bu jigéen bi daanaka ay moroom lañu. Te am na jigéen ñoo xam ne dañuy pànk, bu ñuy xeex ak góor gu ñu maaseel danga naan ñii ay góor lañu. Maa ngi doog ci fin bi nag la ndaw si mentionné âge xale yi, mais bi mu mentionné âge xale yi ci laa comprendre lu tax xale bi dem wuti renfort. Mais bañ du ree jàmm, lu tax xale bi dem wuti renfort. Mais man li ma tiital man, billaahi, des fois da ngay ree reewu jaaxle, reewu yow da ngay tu te poses des questions. Li ma tiital mooy ay xale yu am 14 ans, seen xel jigéen di ci ne, ba ñuy jël paaka di menacer ku jigéen ki, ba ki nga xamante ne moom ak moo dëkkoon ak xale bi, ndax xale bi tantam mooy sëy ak magam bu jigéen, mu jël paaka, xam ne peut-être xale bu jigéen bi ëpp na ko doole, mu dem wuti renfort ca moroomam, ñoom ñoo maase, ñu nekk ñaar. Ñaar nag ñoo mën kenn. Jël paaka tiimale ko. Te dafa am xale yoo xam ne aussi amuñu fit, parce que xale bi d'après amul fit, parce que toog na ay weer ñu ko koy def, te ñi ko koy def daanaka ay moroomam lañu. Amul fit, waxu ko, mais bi mu demee ba sonn mu wax ko. Waa xale yi 14 ans yooyu xanaa dañoo précoce, dañoo précoce. Xale yoo xamante ne juddooguñu, seen xel jigéen di ci ne, ba mu jaral leen ñu def seen équipe nekk ñaar, ku ne di rocci paaka di ko menacer, di ko violer. Waaye yéen Sénégal fan la réew mi jëm, mbokku internautes yi? Coow li coow li ay xale yi 14 ans, ku jigéen ki am 13 ans. Waaye yéen man tiit naa ci mim réew de. Bu dee ay xale yi 14 ans seen xel ñooy nekk ci jigéen, te bu njëkk ba xale 14 ans xale lay doon it, waaye yow du xam dara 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 dara, fo mooy nekk sol dàll sax amaana du ko def. Ba dañ koy wax naan ko del sol dàll nag, léegi yaa ngi nekk disquette, wala bu dee góor, waaye yow del sol dàll nag, léegi yaa ngi nekk grand. Waaye léegi xale yi 14 ans yu juddoogul, jigéen di nekk seen xel ba ñuy violer. Wax leen tës xalaas maa waaru, mbokki internet yi. Ah, en tout cas ay mineur lañu de, waaye nag yaakaar naa ne loolu moom prison mineur am na. Te yaakaar naa ne nag lu ñu am doole am doole am doole aussi, ah, justice dina def liggéeyam tamit de, parce que xale yi ay xale lañu, prison teel na ci ñoom, waaye tamit faaw ñu corriger leen, parce que sexe du mbir mu ñuy fowee. Ñoom juddooguñu sax loolu di nekk seen xel. Il faut que ñu corriger leen, xam leen ne àdduna du da ngay juddu tey rek jël sexe nga jiital ko. Waaw, mais daal doy na waar, mbokku internet yi. Ndaw si nag li muy tiit nee na moom est-ce que yëfi daal d'après ni ñu gisee dafa nar a yomb daal la wax, te nee na xale bi loolu mun na koo gën a traumatiser. Ñoom ñu soxla woon ay conseil. Bien vrai que ah, des fois olof yi ne xaalis moo mën dëgg de, waaye nag bu leen fàtte ne dëgg mooy mujjee. Lu ñu am xaalis am xaalis, dëgg mooy mujjee. Te yaakaar naa ne aussi justice bi nekkuñu fi pour ñu am xaalis di def lu leen neex, tandis que ñi amul xaalis di souffrir. Loolu moom yaakaaruma ko soxna si. Léegi nag mbokku internet yi, comme conseil la soxla, ñoom fan lañu war a jaal daal ba xale yi ñu punir leen?
Aussi ngeen jàppale leen ci bu baax a baax. Beneen bi aussi, nee na nii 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 mu indee yëf yi, tàntay xale bi, comme xale bu góor bi xale la certes, mais yaayam daf ko soutenir, maanaam tàntay xale bi, goroom bi dafa soutenir doomam ba di coaliser ak beneen famille bi violé xale bi, ñuy dem di wuti ay sëriñ. Nee na tàntay xale bi moom it dafa jël ay bagage am roñ ko, daal di ñibbi seen kër, ne fii du fi toog, foo xam ne dañuy indi ay mbokkam ñu leen di toroxal, di leen def naka sudul noonu, ba pare au lieu sax ñu seral seen xol, mais di leen ñëgal ak di mel ni ñu faral ki def loolu, mel ni kuy encourager ki def jëf ji. Tàntay xale bi tamit, wax dëgg fa Yàlla, deret daa di koy ñuluk ndeysaan, deret yëngu, mu sot, mu jël ay bagage am ak ay seexam daa di ñibbi seen kër. Nee na actuellement nii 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 nag tàntay xale bi nanguwul a ñibbi, nanguwul a ñibbi daal. Nee na kër googu daal, ndax moom magam daf ko lebal teraanga, mu am doom, magam indil ko doomam pour na ko jàppale, ñu toroxal foofu doomu magam ji après te narta mujj fenn. Beneen bi aussi, goroom di mel ni ku soutenir doomam ci li mu def. Nee na moom it ngoram mayu ko mu toog foofu. Waaye ki nga xam ne moo jottali histoire bi nee na foofu tamit ngeen xelal leen ci lan la ñu war a def, ndax dañoo war a encourager ndaw si mu génn ci sëy bi, wala tamit ñu ne ko na dem sëy rek, comme jëkkër ji moom wax dëgg fa Yàlla ku baax la te yëgul woon yëf yi. Te d'après ni mu waxee, jëkkër ji on dirait que soutenir na jabar ji. Nee na foofu tamit xalaat lañ fa bëgg, solution, ndax ndaw si ba léegi mi ngi kër yaayam, xamuñu ndax dañ koo war a forcer mu dellu ci sëy bi wala dañ koo war a wax na toog rek. Nee na foofu tamit bu ngeen leen si mënee conseil, mbokku internet di ngeen conseiller leen ci. Ma ne ko ca cey mbokku internet di, saa yoo yeewoo di nga ne tës xalaas maa waaru. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Doy na waar de, waaye man de dara choqué wu ma ci, mooy xale yi 14 ans ki ñu violé sax xale la, 13 ans la am, waaye kooku comme dañ ko violé de force, moom mun nañ ne innocente la. Waaye ñaari xale yu am 14 ans heure bii, xale yu am 14 ans ban classe la ñu war a def? Cinquième wala sixième? Waaw, heure bii seen place nekk ca école ba, ngeen war a jàng, war a focus. Xale yi seen xel di nekk ci jigéen ba ñuy violé, bay jël ay paaka di tegaate. Ah, jamono jii de ku jur doom bu yeboo nga tiit. Man de jommi naa, man soñaan ku jur doom. Dee leen waxtaan ak seen doom yu góor yi, dee leen waxtaan ak seen doom yu jigéen yi. Jamono bi toj na de. Bu dee ay xale yi 14 ans ñooy violé waate yor paaka kay, man xamatuma ci dara. Ngeen conseillé ndaw si ndeysaan nan la ñu war a def. Yàlla baax na, justice du xale bu jigéen bi ay mbokkam jël nañu avocat, na doon avocat bu xarañ rek, ñee ak fu ñu mënti jaar incha allahu rabbi du ñu am ndam. Nee na ñoom nag bu ñu sañoon ñu am ndam parce que dañ leen a tooñ. Ngeen conseillé leen ci bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Sénégal metti na, doy na waar, mais Yàlla baax na, Yàlla mi am sutura, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi bàyyi xel émission Teuss Xalass Ma Waaru, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Karim Touré, Yéli Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, maa ngi koy nuyu. Fatou Kiné Faye bu ndaw be, Mouhamed Massamba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Sufi Diatta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kër Basin, maa ngi koy nuyu. Fatou Sey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiat Madame Seck, maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax. Ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers Teuss Xalass Ma Waaru, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.